Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Booy jàng Alquran, na nga muslu d'abord ci seytaane, ndax mën na yàq li ngay def. Kon ñu koy commencé, ndax dañu wax ni yonent bi moo daan def, bu daan jàng Alquran dafay wax ni: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Waaw, moom yonent bi daf daan wax: maa ngi sàkku muslu ci Yàlla mi nga xam ni ku bootu ci gannaawam mucc. Maa ngi ciy bootu tey muslu ci seytaane mi nga xam ni amul lu mu yéene nit lu dul bu ko mënee lor fii lor ko fi, bu ko mënee lor fële lor ko fa. Kon nag moom mi xam li ma xamul, dégg li ma déggul, te xam fu seytaane yi toll te man xawuma ko, maa ngi koy dénk sama bopp ci lii ma ne, fas yéene la muy comploter ci boppam moom seytaane pour yàqale ma ko ci lii, wala mu di ma sol lu bokkul ak li ma yéene. Maa ngi ñaan Yàlla miy dégg tey gis te ne fu ma newul, xam lu ma xamul, moom mu féete ma foofu, boot ma ci gannaawam, te lii ma yéene ma mottali ko. Loolu lay firi. Te nag أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Fatiha soog a commencé. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Loolu mooy Fatiha. Amiin ji nangu ñaan rekk la, parce que Fatiha ñaan la. Moo tax Fatiha boo ko jàngee, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ji bokkul ci Fatiha bi, amiin ji bokku ci. Moo tax booy jàng Fatiha ca kaw, boo yegsee foofu, xëy na am na ñuy wax amiin ca kaw, mais am na ñoo xam ne dañ koy wax ci suuf ndax jàpp ni bokku ci. Mu mel ni nag bi nga muslu ci Yàlla ba noppi, bootu ci gannaawam ngir xam ni seytaane ba mu am lanteeg Aadama ba léegi, lépp lu war a taxa ci nit dem ci boromam, bu fa seytaane mënee dox ba yàqal ko ko, dina ko def. Moo tax nit du ci wóolu boppam lu mu commencé ci boromam rek, dénk boppam boromam ndax mu musal ko ci seytaane, soo ko jublu ci li mu bëgg. Bu ko defee nag, Fatiha dañu wax ni li tax ñu tuddee ko Fatiha mooy d'abord moo ubbi téere bi, te lépp lu ubbi mbir, caabi sax ci arab ñu ko tuddee al miftaax. Lépp luy ubbi mbir fekk fatix nga, al fatixi lima ughliq. Moo tax itam Fatiha comme saar la nag, moo tax defuñ ko fatixi, mais def ko Fatiha, def ko féminin, ndax saar bee tax suura muannas la. Ba tax na booy seetlu Alquran yépp li ci Yàlla tënk, dañ ne ñett ci ne Alquran yépp: tawxiid, te moom mooy wéetal Yàlla, wane ne Yàlla Yàlla. Ba ca des mooy qissa, Xewoon ak li nar a xew, te bu ci ne ci jóg war na koo xam pour li xewoon yee ko ba la ñooña defoon ba gaañu du ko def. Li war a ñëw it yee ko ba lu mu nar a def te mu naru la dëppook li Yàlla tëral mu nar koo gaañ, mu moytu ko. Koy qissa la ca des nag xukmu la, te mooy nag lépp lu war a am nit di ko def la ca Yàlla àtte. Dañu ne ñett yi rek la Alquran boole. Li tax nga gëm Yàlla, xam ku Yàlla, xamit ñi Yàlla am, parce que gëm Yàlla yemul ci Yàlla. Am na ñu Yàlla am, te mooy malaaka yi, fokk nga xam leen, gëm leen, gëm yonent yi, gëm téere yi Yàlla wàcc, gëm dogalu Yàlla ak nattoom, gëm yawmal qiyaam, gëm ya Yàlla war a tërale yawmal qiyaam. Yi yëpp fokk mu ànd tawxiid soog a dugg. Lépp a ngi ci biir téere bi. Boo ca jógee nag, pour mu bàyyi loola xel nag, mu nettali la ni fa jiitu woon fa ñu jaar, mooy indi qissa ci Alquran. Bu la ko waxee ba noppi nag, wax la li nar a ñëw, ni Yàlla bëgg tërale ak yawmal qiyaam bi war a ñëw, la fa Yàllay seet. Bu ko defee nag, loolu bàyyi loola xel. La ca des nag mooy yi nit ñi war a def, li Yàlla ni na am, bu amee moo ko gën, ak lim ni bu mu am, ndax bu amee di tooñ, lu ci ne la mu koy àttee, loolooy xukm. Ñu ne ñett yi yëpp ci téere bi, Fatiha résumé na ko. Moo tax ñu commencé nag bismillahi rahmani rahim, parce que ñu ngi laaj lu tax Yàlla di commencé rek commencé ni bismi, baa bi mu commencé lu mu doon. Est-ce que mënuñu woon commencé rek ni allahu rahmanu rahim, waaye ñu ni bismi, parce que baa boobu ci boppam moom la Yàlla léemoo téere bi, baa bi rek kese. Ngay gis kilifa ga di ko wax baaun tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta mushayidi lbunyaani. Indi tomb ba ca suuf, ma nuqtatu tawxiidi qablu bi ushiha ma bastatu lxatti lmadidi thani. Pour wax la ni la Yàlla dañu wax ni la muy bëgg di ko tëral, di ko bind, coos ka la muy soos xalima ga pour bind ko, te moo indi nuun wal qalam. Nuun moo représenté coos ka la, qalam bi moo représenté la muy binde. Waaye bu bindee programme ba ba noppi nag, lay téye programme ba nag di ko doxal ci iraadaam moom Yàlla, ci baa bi la ne. Moo tax Fatiha sax mu commencé ko ci baa bi, bismillahi rahmani rahim. Ko defee kon nag, buñ ko toppee profondément dafay sori, mais mën nañu leen wax li gën a gàtt rek ni loolu la représenté, parce que li Yàllay doxale iraadaam ci biir baa bi la ko def. Moo tax baaun tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta mushayidi lbunyaan. Bismillahi rahmani rahim. Yàlla turu Allah dañu wax ni mooy ismul uluhiya, parce que Yàlla ci ñetti cër ci la séddoo.
Maktoum Prod.
Bu ngeen ñëwee ci suuratu Naas di ngeen ko seetlu, seddu na ci mulk, seddu na ci rububiya, seddu na ci uluhiya. Maana bu ñu nee mulk Mooy lépp lu Yàlla bind muy tegtale ni Yàlla moom, looluy mulk, te muy li concerne àdduna yeeg li ci des. Na lépp luy wane ni, maanaam mu ngi mel rek buñ nee empereur wala ñu un roi, am na royaume buy wane ni kat, wala empire boo xam ne moo wane ne empereur bi lii moo tax ñu tudde ko empereur, roi bi it royaume bi moo tax ñu tudde ko roi. Yàlla itam mulk gi te mooy lépp loo xam ni dafa jëm ci àdduna ak wane moom ak moomeelam, loolu mooy mulk. Lépp loo xam ne dafa wane kilifteef gi mu am ci jaam yi mu bind, war leen a awale yoon, wan leenu mbaaxam, kookoy rububiya. Lépp lu jëm ci wane nag bokkul ak kenn, moom dong, lépp moom nag, kookoy uluhiya bi. Ñett yi nag moom la jël yépp dugal ko ci biir Fatiha. Tax na mu ne bismillahi, ah, laahi ji représenté uluhiya, te mooy wane ni moom rek a war a moom, ndax yi daje ci moom, ku mu daje ci yow, yow rek a war a moom. Kon nag yow ki moom lépp nag te kenn moomu la, bu jaamu jotee yow lañu war a jaamu. Moo tax Allah mu ngi jóge ci al ilah, mooy koo xam ni bu ñëpp taxawee di seet ku war a jiitu ci kanam, kenn warul a jiitu ci sa kanam. Arrahman nag mooy yërmande ji mu sédd nguuram. Yërmande jooja bu koy def du ca seet lu jëm ci justice, màggaayam rek la cay seet, du seet ka ko tooñ ak ka ko tooñul, du seet ku ko gëm ak ku ko gëmul, ñëpp lay boole ca biir yërmande ja. Moo tax mu tudd Arrahman, kooku nguur gi la aju. Rahim nag mooy yërmande ji nga xam ni ci condition la koy wàcce, te mooy ñu ko bàyyeeg seen bopp, gëm ko, tooñuñu ko, ñoo moom rahim ji. Moo tax mu boole ñett yëpp ci ñetti tur yi. Allahu ji représenté uluhiya, rahmaani ji représenté mulkam, rahim ji représenté rububiya. Moo tax nag nga jàng nag ci ñetti tur yëpp nag ni yow mi ñu sédd ñetti cër yooyu yëpp ci sa bopp, ñu ngi lay delloo njukkal li ko nag alhamdulillahi. Ñu ngi sant buur boobu, ah, delloo laahi ji ci uluhiya, rabbi yow mii sunu borom ñun jaam yi ba baaxee, dellu ko ci rububiya, alaalamiin nag dellu ci mulk, te mooy yi Yàlla bind yëpp. Ñun ñett ñëpp nag, man nit may wax ci kàddu ñett yëpp, delloo si nañ di la delloo si njukkal li alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani, yow mi sa mbaax amul fu mu yem, ndax wasiat rahmatuhu kulla shay, ba tax na seetoo kala nangul ak kala nangulul nga jox leen ko. Waaye arrahimi, yow mi seet ñu mën a ànd ak yow nga beral leen gëneelu yërmande gu bokkul ak ga nga leen di defal ci sa cadre Rahman. Am na lu ñu gëm te moo di maliki yawmi diin. Xam nañ ñu du tey nga ñuy doye, ëllëg am na bis dana ñëw, te mooy bis ba nga xam ni kenn dootul xëccoog yow. Yaay taxaw keroog, buur ak ñëpp taxaw, ñañ daan woo ci àdduna, nga ni li ma ñuy mulkul yow ma tey nag, nguur yi ngeen doon waxe ci seen àdduna tey, ku boole lépp moom ko. Nee na bu booba ñëpp dinañ ko wax ni ko lillahi alwaxid alqahar, kenn rek moom nguur tey, ñëpp ci gannaawam la ñu topp. Kon nag maliki yawmi diin, yow ma nga xam ni duñu la xam sax tey, waaye bis ba ñëpp di jaaxle, ñëpp war a dellu ci yow, gëm nañ ni yaa ko doon. Kon nag ci biir nangu gi ñu nangu loola, te loola nga ñuy doyee, iyyaka na'budu, soxlaatu ñoo jaamu keneen, jaamu ga war a war ku dul.
Ci yow. Wa iyyaka nasta'in, soxlawuñu wuti ndimbal ci keneen, ndax keneen ku mu doon day dele gannaaw yow. Kon nag yow mi nga xam ni keneen ku keneen jaamu ku dul yow yàq na ko, jox nañu la sunu jaamu. Yow mi nga xam ni ndimbal bu nit wuti feneen te feneen fu mu ko wuti daf koy tële, te yow doo tële, wut si naa ko ci yow. Ñu ne nag lu tax Yàlla deful ñaan bi singulier, defu ko mufrad, melul ni kenn nay wax waaye dafa mel ni mboolooy wax, pluriel la. Iyyaka na'budu, waxul a'budu. Wa iyyaka nasta'inu, waxul asta'inu. Ñu ne Yàlla day moytuloo jullit fen, ndax mën na ni Yàlla yow rekk lay jaamu, yow rekk lay wuti ndimbal ci yow, te du dëgg. Te Yàlla bëggul jullit fen, mu def ko pluriel. Ndax bu ko waxee bu dul moom it, Yàlla xam ni mbooloom jullit yi ko gëm am na ci ñu seen bos di dëgg, ñooña seen bos yóbbaale ko moom ba du fen. Te loo tax ñu def ko naabudu ak nastain. Mu ni ko nag amuñu lu ñu soxla, comme ëllëg googu dina am te kenn ku ne di nga ko àtte ci la mu indi, te bëgguñu juyoog yow. Ihdina siraat al mustaqim, ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon wi nga xam ni mooy jub jëm ca la nga soxla, te ku ca wàccul dana ca yegg. Kon nag yoon wa ñun xamuñu ko, waaye am na ñoo baax le ñu jaar ca yoon wa te wàccuñu ko ba am la nga bëgg. Kon nag siraat alladina an'amta alayhim mooy yoon wa nga baaxe sa jaam ya nga xam ni seenu ngën ci nit ñi sa xéewala, ñu budul woon sa xéewal ñu yam ak ñépp. Gayril maghdubi nag waxuma ña nga mere, parce que am na ñoo mere ndax jaaruñu sa yoon. Gayril maghdubi alayhim wala dallin mooy ñu wuti weneenu yoon ba xëy sànku, kenn gisatu leen, kenn jariñootu leen. Mu ni ko ñooña lay musulu seen yoon. Yoon wi ma soxla nag mooy bi nga rëddal ña amul lu dul yow, te tey jii ku la bëgg wut si mën naa jaar ca seen yoon. Yàlla nag ma may mayit xéewalu ma taseeg ñooña ba bu ñuy dem yóbbaale ma. Kon nag Fatiha boole na yooyu yëpp, boole na wan Yàlla ni ko moom rek lañu war a jaamu, ah kenn warul a jaamu keneen. Wan na it ni ko lépp lu ñu war a moom Yàllaa ca jekk, ndax bis dana ñëw kenn ku ne la nga moomoom di nga ko fàtte, Yàlla rek ay taxaw sañ a laaj, te mooy limanil mulkul yawma, moo tax ñu ne ko maliki yawmi diin. Ba ca des itam mooy la muy digleeg di ko tere te bañ ñu def ko, mu war koo àtte, mooy indi ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim. Comme am na ñu Yàlla baaxe, ñoo ñaa def la mu bëgg, kon dana leen fayuk mbaax. Gayr al maghdubi alayhim wala dalin mooy ña topp la mu bëggul ba sànk, ñooñu it dana leen mbugal ndax topp ñu la mu bëgg. Kon moom it àtte la. Kon nag Fatiha regroupé na ñetti cër yu Yàlla am ci àdduna, ci kawnu bi. Waaw, cëru uluhiya, waaw, cëru rububiya ak cëru mulk. Ñaar ñetti cër yooyu rek la Yàlla am. Ñetti yooyu nag ñoo partagé wu dem yilif li mu yilif yépp. Mulk aju ci moomeel gi, te mooy environnement bi ci boppam, mooy kawnu bi ak li ca aju, univers bi ak lépp lu aju ci univers pour assurer dundu jaam yi, kookuy mulk bi. Rububiyya moo aju ci jaam yi Yàlla bind, la Yàlla war a siq ak ñoom en tant que kilifa, Yàlla, ñoom ñuy jaamam di njabootam, la mu war a séq ak ñoom ci mbaaxu kilifa ak njabootam, rububiya koy inspecté, moo koy arbitré. Uluhiya nag mooy li nga xam ni amul neexalaate, amul chantage, amul leneen. Nangu ko tedd, ñàkk koo nangu torox, te mooy Yàlla Yàlla. Kooku mooy uluhiya bi.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.